Man la Babacar Fall, président association des handicapés mixtes de Mbacké. Waa li initiative bi lu rafet la, parce que mënoon na ko def rek yemale ko ci association, parce que man mii di toog président association la, kii toog fi président association, mais transparence bi ci nekk, donte ñoo bokk benn fédération, yaa ngi dégg, mun moom mu nekk vice président en même temps, mais munoon na ko def mbirum association. Loolu tamit moom lu nice la, xam la. Kon donc loolu moom dama ko ciy sant bu baax a baax, ndax li mu distribué fii xajoon na ci association mu jeex tàkk, xam la. Mais ku ci nekk association bu nekk am na membre yu fa jóge, c'est président ba ñëw mu jàppale ay suñu doom yi quoi. Non, autorité yi moom, autorité bu dee li ñuy wax autorité mooy autorité, kon autorité amu fi, parce que di ma jàpp nit ñi Sénégal di wax autorité mooy monsieur le préfet, te gisuma ko fi, dégguma fi ndawam. Yow dégg nga ko fi? Yow da ngay wax waaw wala déet, mbaa ma jóg. Dégg nga fi ñu ne mu ne monsieur le préfet ndawam? Ah non, da ngeen di nit bu ngeen di wax da ngeen di ñeme. Man du ma wax ak tàppet. Dégg ngeen fi monsieur le préfet ndawam? Est-ce que dégg ngeen monsieur le maire moo fi yónnee lii? Yaa ngi dégg? Kon ñoom dañoo xeeb handicapé bi, capé yi ñoom dañ ñoo xeeb quoi. Xam la ko wax, parce que en tant que maire, préfet sax xëy na dañu ko fi affecté, mais en tant que maire élu di ñoo xam ne ñoo ko élire, yaa ngi dégg? Bon, moom mu attan ñun ñu nekk fii di organiser lu mel nii, monsieur le maire toog fii, yaa ngi dégg, di gis nit ñi jut dëkk fii Mbàkke, xam la ko baax, attanu la yëkkat sax benn 5000 francs yónnee ko, wala mu yónnee benn ndaw boo xam day ñëw sax wax ci kàddoom, bu joxewul dara sax ñu suturaal ko. Mais ñun maire star la ñu am, star la ñu am. Xam nga ab star mooy kan? Mooy ki nga xam day jafee gis, soo ko woowee du la jot, doo ko jot. Ay da ngay nekk ba 3 heures du matin, 4 heures, mu jóg ànd ak ay ñaanam toog ci buntu këram di naan caañ. Yaa ngi dégg? Bu ko defee ay ñu ko encadré toog naan ñun nag monsieur le maire ñoo toog ak moom ci buntu këram ay 3 heures du matin, 4 heures. Moom star la, mais pourquoi mënta ñëw fii? Moom gënuñu te un jour mën na ñëw moom mu nekk handicapé moom. Te man mii moom leer na ma ni man du yàgg yàgg ba ma nekkaat valide, mais mun naa waat ci Yàlla ni man du yàgg ba ma nekkaat valide. Mais moom bu tegalee kaamil fi, buñ ko dóoree ni moom du ma sa nekk handicapé, du ko ñeme. Kon donc affaire bi mi ngi ci kanam, loolu laa koy wax moom monsieur le maire kese laay wax. Bu ñu gisee handicapé buy raam, ñu jàppee ko golo. Bu ñu gisee handicapé buy kërëj, buy kalaj kalaj, ñu am nuñ ko considéré. Boo leen falee, ñu romb laak oto yu ñuul kuk di dem seen yoon, tekkiwuñu dara. Bi ma mën a wax mooy bii, muy bi ñëpp gis. Xam nga man du ma wax loo xamante ni yow peut-être yow yaa ma posé question, li nga fekk laa lay wax. Yow comprendre wax ju baax. Waa aide Korité sax bi mu ñu ko joxee, daf ñu doon signaloo. Aide Korité bi ñu doon joxe 15 000 francs, sagaru 15 000 francs bi ñu doon jox Korité, daf ñu doon signaloo. Man damaa lànk ni ko si ni leen signé wu ma. Non, li ma lay wax na nga ko jàllale. Damaa lànk ni leen man signé wu ma. Yaa ngi dégg? Parce que maire bi fi nekkoon mosuñoo signaloo, te daaw ay 25 000 la ñu daan jox, moom mu ñu jox 15 000 francs. Maire daal nañu ko tegee ne la moom ab star la, star la. Te Youssou Ndour a ko gën a yomb ak Akon ñoo gën a yomb moom. Bien sûr, parce que mooy suñu yaay. Boo gisee ma am fit wax ko, adressé ko parole directement, mais mooy suñu yaay. Mais yaay ji xeeb na handicapé bi, yaay ji xeeb na handicapé bi. Adjoint au maire nag def na effort, yaa ngi dégg? Mais monsieur le maire mooy suñu tante, maanaam yaay ji sànni na doom ji parce que da koo xeeb ndax handicapé la, mais tante ji jël na ko, tam-tamal ko, taf ko ci moom, won ko ni sama askan nga. Muy lan? Yaay ji mooy monsieur le maire moo jur, xeeb na askanu, xeeb na handicapé yi, sànni na leen. Yaa ngi dégg? Ni leen yéen da ngeen a laago, da ngeen a kii, tekkiwu leen dara, da ngeen may rusloo. Su ma toogee samay morom, bu ngeen fa ñëwee damay rus, topp leen ne le. Tante ji nag mooy rakk ja, maanaam ni ma la ko waxee ci dégg-dégg, adjoint au maire Morane Gueye daal ni ah kii de sama askan la, ndax sama doom, sama mago ko jur, xaaj xëcc ko taf ko ci boppam. Noonu laa leen mën a waxee affaire bi ñuy dégg te xamul li ñuy wax, ñu xam carrément li ñuy wax. Suñu ndey moom sànni nañu, mooy galo ba sànni nañu. Man Babacar Fall maa ko wax, je l'assume. Suñu kër.
Waaw, tey nag bàyyi sëñ Matar dafa woote woon ndaje moo xam ne day jàppale doomu handicapé yi jàng ci ay fourniture scolaire ak les enfants ñi nga xam ne seen yaay it dañoo nekk am ay doom yu jàng te seen loxo jotut seen ginnaaw. Ndaje bi nag ni ma ko gisee muy ndaje mu am solo moo xam ne ñëw na ci waxtoom wiñ ko soxlaa, ndax dimbale parent boo xam ne dafa yore ay doom yu jàng te loxoom jotul ginnaawam, loolu yaakaar naa lu rafet la, lu jot a bàyyi xel la.
Gis nañ fi ay parents yoo xamante ni jël nañ li nga xam ne mooy xale yi en charge, fay leen seen njàng.
Waa ñooñu liñ def geste bu noble la, ñoo ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci ñaanal ñu am ci Ëllëg pay suñ borom, ndax gis nañ fii ci dëkk bi ñoo xam ne mën nañoo jël plus lu ëpp li ñuy engagé wu jël ko te defuñu ko. Kon nag ay bonne volonté buñ taxawee tey, seen xol sedd bañ na ñoom dañuy dimbale ay doomu handicapé yuy jàng, ndax ëllëg suñ leen jàppalee ëllëg ñu mën a yor seen i waajur. Ñooñu dañ leen di ñaanal suñ borom rek luñ mën ren ñu mën ko déwén.